Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sen TV officiel ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Adama Thior, macha Allah, yàlla na seen jàmm yàgg. Merci beaucoup Adama Thior. Amat sama jarbaat mu ngi leen di ziar moom it bu baax a baax. Mbeen moom i Daani Touré nee na ziar naa tim bi, moo ngi ci Mantulaay ci bu ndooy ak yéen ñi fi toog Adja Ndak. Waaye di ziaraat Adama Thior bu baax a baax, di ziar képp koo xam ne doom bàyyi, sama doom bàyyi, maa ngi koy ziar moom it bu baax a baax, di ziar képp koo xam ne yaa ngi ci Sen TV officiel. Formose dañuy dem ci thème bi, ñu dem seetaan ko. Vidéo la, nañu xool li xew ci poste de santé bii di Médina Fall. Ka nga xam ne mooy chef de poste de santé bi, bi mu yeewoo ci buntu bureau, buntu néegam lañ fa teg.
Ay 5 heures du matin, man d'habitude heure boobu noonu day faral day fekk ma jóg. Comme dama fee am ay xaj yoo xamante ne wax dëgg Yàlla lu xew rek ñooy alerté. Dégg naa benn bruit bu xaw a doy waar daal boo xamante ni xaj yi yëngatu nañu ba sama xar yi xaw a tiit noonu. Ba may xaw a douter ni est-ce que du sàcc, mais comme ay 20 secondes yooyu lay durer rek, je me suis dit que peut-être xaj yi ñoo am lu ñu gis rek. Donc ba loolu jàllee la am sama ay 30 minutes après la sama personnel bi si lañ ma woo. Ne ma ndaw sa buntu kër am na lu ñu fa sànni, bul génn. Donc man tamit ma taxaw, garder sama sang-froid. Wax dëgg Yàlla toog toog ba affaire bi ba fay jàll, ma ubbi. Ba ma ubbee ba xool ba gis. Comme Yàlla def na ni am na sama benn xarit boo xamante ni wax dëgg Yàlla Médina Fall gii la dëkk, muy Alaaji Saliou Mbaye mii. Nekk sama wóllëre, nekk sama nit. Fii la ñu xamante wax dëgg Yàlla, mais mu nekk ku baax ci man. Bu ma jaaxlee daal wax dëgg Yàlla moom laay njëkk a woo. Ma woo ko, expliqué ko situation bi, mu ne maa ngi ñëw. Donc si la ñëw gis affaire bi, décortiquer ko. Mais ni ñu ko gisee daal mooy maanaam ki def liggéey bi ak ko fi teg, lu mu ci jublu woon du lu baax. Parce que sama tur lañ ci def. Sama tur lañ ci def. Bopp yi tamit ñu def ci yeneen yoo xamante ne lépp daanaka man maa ko tax a jóg. Mais daal li ma ci mën a wax daal moom mooy àdduna nit lépp wax mu yegg sax Yàlla la neex. Nit lépp loo ko yéene na doon lu baax. Parce que ñun tamit ay ndaw lañ, dañuy ñëw rek pour liggéey. Ñëw ñu fi pour dara. Li ñu doon tey defuñu ko suñu bopp, Yàlla moo ñu ko def. Donc jiit tamit du nit moo koy bëgg pour def ko. Yàlla moo koy cërale doomu aadama. Donc wax dëgg Yàlla li ma doon Yàlla def ma ko. Man lépp loo ma gën a soxla sax, wallahi boo ñëw ne ma lii laa soxla, ma jox la ko. Loo ma gën a bëgg ma jox la ko, parce que àdduna bi wax dëgg Yàlla lépp day jeex. Lépp day jeex. En résumé daal loolu laa mën a expliquer ci loo xamante ni daal moom moo fi xew. Waaw, mais man wax dëgg Yàlla ki ko def ak ñi nga xamante ni ñoo ma yéene lu bon ak yëpp, jàppalu ma leen dara.
Ñoom ay ndawul état lañu. Parce que ñoom ñëpp état moo leen fi indi. Ñoom dëkkuñu fi. Dañoo ñëw pour servir population Médina Fall. Defe naa nag kooku bu ñëwee, ñun waa Médina Fall ñoo ko war a dalal. Parce que tey ku fi sa njaboot feebar wala nga jaaxle ci moom nga jëm si. Kon kooku bu la talul, moom lay lijjantee. Dafa am loo xam ne xel mu gàtt la. Yow ki war a assurer sa sécurité, war a assurer sa santé, boo ko fitnaalee, boo jaaxlee, yow foo jëm?
Ndax ëpp na cinq fois ñu dund ko, dund naa ko, sama sage-femme dund na ko. Muy lu métti, ndax sama sage-femme amee woon def métti di bopp boo xam ne fu ne faj nañ ko fa. Te de am naa ne tey lañ ko def, bañ ko defee, bañ ko dindee la tàggalikoo moom. Suñu poste de santé ba toog nañ ba mu yàgg nag dox ba ca biir daanu fa dee, te nag bi dara dalu ko. Propriétaire bi nee na nag bi dara dalu ko woon. Loolu lan lañ ci jublu? Ma toog mardi, ñu jékki-jékki sama sage-femme woo ma ne ma: "Madame Dieng, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi ni ci yoon." Mu ne: "Boo ñëwee bul jaar ci porte principale bi." Ma ne ko: "Pour lan?" Mu ne ma: "Dañoo am ay nen yu ñu xaatim toj ko ci buntu poste de santé bi. Boo ñëwee jaaral ci buntu garage bi." Ma ne ko: "Baax na." Ba ma ko gisee, woo naa sama yaay laa njëkk a woo, ndax mooy sama gàllaaj, mooy sama lépp. Man moom rek laa am, moom laa doyloo ginnaaw Yàlla. Ba ma ko oowee mu ñaanal ma ne ma: "Jàllal, dara du la dal." Ca laa dugg jàll liggéey sama liggéey.
Moo xew ci poste de santé bu Médina Fall. Chef de poste ba moo xëy rek yem ci xaatim bu ñu sol ay turam, waaye yem ci bopp bëy la wala xar la boo xam ni ay pont la ñu daaj ci bopp bi. Am ku ko gis, bi mu ko gisee la ko wax ni ko bul ubbi sa buntu, parce que am na lu fi xew. Ci la woo benn xaritam ni ko nee nañ ma bu ma jaar nii, demal nga xoolal ma. Ci la xool li ñu xew, mu xam ni xaatim la bu ñu sol ay turam la, mu doon lu yéeme. Réew mi nag am na ñu bari ñoo xam ni lu ne jaral na leen ko. Wallahi nit sëy na ba si yàgg ñaan baat te teyu ko, nit liggéey na ba si yàgg démissionné te teyu ko, nit jekk na ba si yàgg dof, nit jekk na ba si yàgg génn këram doon ku wéradi, ndeke loxo moo fa jaar. Moment bi ngay, temps bi nga am pour jàng, temps bi nga am pour di wut ay grade, temps bi nga am ci wut xam-xam, temps bi nga am ci sëy sëy bu rafet, temps bi nga am ci liggéey liggéey bu rafet, am na koo xam ne temps jox na ko sëriñ si, ci weexal leen, ci wër ay sëriñ ngir yàqal ma diw, te yow fekk sa xam-xam matewu ko.
Ngir yàqal ma sama wujju fekk sa sëy matewu ko, ngir yàqal diw na dof ma donn ci place am. Xanaa xamoo ni ba ci place liggéeyukaay yi nit ñaa ngi xabtal nit ñi ñuy bàyyi, nit ñaa ngi xabtal nit ñi ñuy def naka su dul noonu, nit ñaa ngi xabtal nit ñi sax ñuy xaru. Mouhamadou Makhtar, fi jamono toll, boo ñu doon jàngal li nga def ci vidéo bi ak tamit li nga xam ne fi la jamono toll.
Waaw, ñaar rek laa ci gis: kañaan ak ñàkk gëm Yàlla. Kañaan moo di feebar boo xamante ni Faal yëg nga ne bàkkaar boo jël am na bànneex ba mu des kañaan.
Bàkkaar boo jël am na bànneex.
Waaw, Yàlla nañu ump nag bànneex Yàlla nañu bànneex ba ump, mais bàkkaar boo jël am na bànneex ba mu des kañaan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bàkkaaruk sàcc boo rawee am nga bànneex. Bàkkaaruk agresseur boo rawee am na bànneex. Bàkkaaruk njaalo am na bànneex. Waaye bàkkaaruk kañaan amul bànneex. Kañaan du deñ di lakk sa xol, lakk sa jëmm, ba ku la gis xam ne yow mii da ngaa tilim, nga dee mu dugal la sawara. Mooy xolub kañaan. Te it kañaan, yëg nga ne ki iñaan amul problème ak ki muy liggéey. Yàlla la am ak problème. Yàlla la wax ne da ngaa juum, ki nga jox teraanga bi ak ki nga jox poste bi yeewu ko. Kon faaw man ma xeex ak yow Yàlla ci fi nga def teraanga du foofa. Ki ñaan da lay yóbbu ba doo gëmati Yàlla, da ngay génn ci islam, ndax da nga wan Yàlla ne ko borom subhanahu wa taala am Yàlla wax na ci Alxuraan am yaxsuduuna naas ala ma aataahum la min fadli. Waaw, man ndax da ngeen iñaanee man Yàlla ngëneel bi ma jël jox ko Faal? Ndax da ngeen iñaanee man Yàlla ngëneel bi ma jël jox ko Ndeye Fatou Dia Dabakh? Ndax da ngeen iñaanee man Yàlla ngëneel bi ma jël jox ko Simon Faye? Fi mu teg tegu fa boppam. Ndax bu fekkoon ne moom képp la du fa àgg, ndax bëri na ku jàng lu ëpp li mu jàng te tegu fa nekku fa. Kon man Yàlla maa ko tànn, man maa dogaloon ci ëzal ba muy am 4 weer ci biiru yaayam ne poste bii dina ko occupé. Man maa waxoon ba muy am 4 weer ci biiru yaayam alal ji dina ko am. Moo tax ñu naan Yàlla noppi na. Yàlla noppi nag, yow nga ne man du ma noppi. Te Faal, ku war ci kaw dara doo war. Dégg nga wax ji, ku war ci kaw dara Doo war.
doo war. Déedéet.
Ndax Ndeye Fatou Dia dem yi nga xamante ni suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi ci marché bi, mi ngi liggéey, mi ngi xool mi du mën leen njabootam. Est-ce que kooku dina am temps naan day liggéeyal Ndeye Makhtar Cissé? Ndax tamit day xam ne temps bi ma war a am pour yàqul Ndeye Makhtar Cissé, mais temps boobu su ma ko defee ci lu baax, Yàlla jox ma li gën lim jox Makhtar Cissé.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la iñaan da ciy am, mais ñàkk gëm borom bi subhaanahu wa taala da ci am. Te Faal, yu mel nii l'islam da cay jël ay décision ferme.
Lu mu si jël?
Max baaxu ci kaw penc mi, dañuy yàq penc mi. Faal, njabarkat l'islam nee na rey rek. Ah mais bien sûr. Faal, njabarkat l'islam nee na fu ngeen ko jàppee na ngeen ko rey, ndax li muy yàq reykatu nit sax du ko yàq. Ndax yow bu fekkee da nga nekk un soutien de famille, gérer sa papa, gérer sa yaay, gérer say mag, gérer say rak, sa jabar, sa doom ak ñeneen ñoo xam ne yaa leen di dimbali ci poste bi nga occupé, te buñ la liggéeyee ba teqalee la ak sa xel ak sa sago, wala nga dem ba li nga wax sànq, demander lettre de divorce, lettre de Démission.
démission.
Kee moom bind lettre ne damay ñaan baat, te yaa ko wax sànq, ñu ci bari ànduñu ak seen xel. Yow ñaata xol nga rey, ñaata nit nga rey ci ñoo xamante ni ci kattanam ak ci xam-xamam ak dooleem ci lañ daan dund. Moo tax Yàlla gis nga ñaari bàkkaar yi nga xamante ni moom lañ njëkk a def ci kaw suuf, benn bi rëy la, mais benn bi kañaan la. Yëg nga loolu? Bàkkaaru rëy gi mooy Iblis.
Waaw.
Su jootalal maam Aadama mu rëy rëylu. Ñaareelu bàkkaar bi mooy lan? Xaabil mu rey fereeram Haabil ci jigéen. Du ma sëy ak moom, kii laay sëy ak mu iñaanee ko frère am bi ba rey ko. Moo tax ñu ne la képp koo xamante ni rëy mi ngi ci yow, Iblis mooy sa yonente. Képp koo xamante ni kañaan mi ngi ci yow, na nga yëg ne Xaabil mi nga xam ne mooy doomu yenente Yàlla Aadama mi ngi sawara. Yéen ñaar yéenay ànd. Te it Faal, arab yi nee nañ alxasuudu laa yasuudu, ki iñaan du doon sang.
Déedéet.
Sang dëgg-dëgg non du fekk place boo xam ne Faal da koo occupé, Yàlla teg ko fa mu ne da koy xeex.
Wallaay dëgg la.
Wallaay ku iñaan du mus a nekk sang.
Mukk ci àdduna.
Ku iñaan du mus a noppaliku.
Déedéet.
Ku iñaan ka nga iñaanee Yàlla da koy yokk, yow Yàlla di la gën a wàññi. Yëg nga ne iñaan nit dina dee sax ki ko iñaanee di ko maam iñaanee ko ñaan yi ñu koy ñaanal.
Waaw, buñ koy wàcceel kaamil bu baree nit rek mu soxor.
Buñ koy seedeel.
Waaw, buñ koy wàcceel kaamil.
Non.
Bu sa yoon tuuti nit a fay nekk.
Moo tax yéen a da ko daan muslu wa min sharri hasidin iza hasada. Gis nga mi ngi ci sax suñu xul a'uuzu bi falaq, dinañ ci ñëw incha Allah ci wàllu njabar ak wàllu liggéey ci saar.
Dinaa ci ñëw bu ci kanamee tuuti. Sama xel nekk na ci Simon Faye di jaajëfal Sénégalais yëpp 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 yëpp. Seen ñaan Yàlla nangu na ko. Gis nañu taxawaay bi ngeen taxaw des médias, waaye surtout ki nga xam ni moom mooy Simon Faye, mu doon nit ku baax, Nit ku jàpp njàmburam, nit ku maanu ci liggéeyam, 28 ans yoo xam ni kenn mësu koo jam ci liggéeyam. Ba tey ji nii la ko yóbbu woon ca police ak tribunal sax kenn jamu ko ci. Jaaraama, ñoo ngi koy sante Yàlla bii ñu bàyyeewaat Simon mu dellu ci njabootu liggéeyam, waaye dellu ci njabootu deretam. Ndeye Fatou, yëg nga ni waa ji def lii, ndaw si def lii, ndax xaw ma góor la wala jigéen, perte na xaalis bu baari te li mu bëggoon amul. Mooy weexal na, jël risque yónnee baa mu defal ko boppam. Ba pare la mu doon def lépp tàbbi na géej, mooy yàq na xaalisam. Gis nga bu ñu tollee ci Ndeye Fatou, bu ñu la jéemalee ci làmmiñ te mënuñu ko, mooy yàq sa der, wala ñu fay nit mu yàq sa der, lañ lay mooy ci xalima. Te lii bëri na ci biir kër yi, bëri na ci société bi, bëri na foo làmb rek mën nga koo daj ci réew mi.
Waaw El Hadj, nekk na loo xam ne bon, dañ ko dem ba jàppee ko loo xam ne dañ naan est-ce que lii sax peut-être du aada. Loo xam ne on vit avec.
Wallaay dëgg la.
On vit avec. Ndax doy na waar. Mais li may wax rek mooy yaa ngi naan yàq na xaalisam, mais yetu noonu du damm. Yetu noonu du damm.
Yetu noonu du damm.
Du damm.
Walaay wax nga dëgg, yetu noonu du damm.
Yetu noonu du damm. Voilà, mais dafa nekk lu doy waar. Lu yéeme, ab retard ak perte de temps boo xam ne nit a koy def ci boppam. Ndax temps ba nga am déplacé wu fay sa xaalis, jëndoon ko sa dibe wala def say ginaar lekk moo ëpp njëriñ.
Dëgg la.
Wallaahi.
Soxoree nit.
Féexal soxal.
Yàlla moo fi nekk suñu borom rabbi samawaati. Moom mooy maye. Man dégg naa li ma ustaas wax, loolu laa yàgg dégg ci télé, ustaas yëpp di ko wax, mooy si sa biiru yaay bu la ëmbee ba am 4 weer, sa wërsëg ñëw na ci yow ba pare.
Wallaahi.
Kon yow dafay doon genre film booy toog seetaan wala yoon boo xam ne da nga ciy jaar rek. Voilà, Yàlla dafa jox kii kilo, jox kii lii ba, jox kii genn wàll lii ba. Il faut nga nangu loolu. Te nangu ko dalay noppal. Ndax man El Hadj Fall dama naan yombul ma ñee nit ci alal. Non, man du ma ñee kenn ci alal.
Déedéet.
Ki ma ëpp diine rek laay ñee.
Wallaay dëgg la.
Kii muuru te muuru ma, kii mën a liir kaamin te man mënuma ko liir, ki jàngal kaamin ba wàcce ko, man ci diine laa mën a nawee ni, mais alal mënuma cee naw nit, parce que xam nga lu tax? Sama wërsëg dama koy lekk par force.
Yaa ngi wax téere.
Dëgg la.
Donc li nga xam ne Yàlla suñu borom moom la ma may, loolu laay jël ma fexe nu ma neexalee sa àdduna. Xam nga Fall, sa àdduna man mënuma la ko neexalal.
Déedéet, yaa koy neexal sa bopp.
Man maay am fulla.
Waaw.
Neexalal ko sama bopp.
Wallaay dëgg la.
Li ma war a am yow dama koy am par la force, mënoo ci dara. Géej am na ndox te taw taxul.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Du dëgg.
Wallaay dëgg la.
Kon dafa nekk loo xam ne àdduna dañuy nangu li Yàlla def.
Wallaahi.
Taal bu Yàlla taal mënoo ci dara. Mais nag Fall, xoolal li gën a métti mooy ñaata nit ñi ngi loru. Ndax si acte yu mel nii nii. Man dama julli ne Yàlla suñu borom dimbali ma rek di ma bàyyi ak sama xel.
Waaw.
Su ma demee ba tàqali ko ak sama xel bay dugg oto du def nit lu bon, Yàlla rey ma balaa ma àgg.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg
Parce que bis bu ma demee ba di ko def rek àndatuma ak sama sago. Mais Fall, foofu ci xolu wujjee dañ koy jëlee ci éducation de base. Fall, dañuy raté éducation. Éducation mooy lan? Ñun dañuy jël suñu doom di ko yar ci jikko jàmbur, di ko yar ci alalu jàmbur, di ko yar ci teraanga jàmbur. Xoola ci Fall Njaga, mais sa doom du Fall Njaga, Oustaz Mactar du Fall Njaga. C'est ça le problème. Nit ki bu ko jël lu exemple ci noonam, dee ko wax góorgóorlu ci lu baax, mais xoolal lu diw am, xoolal diw oto bi mu am, xoolal kër bi mu tabax, jël ko def ko genre concurrent ba sa doom foofu lay teel a tàmmee li nga xam ne mooy concurrence.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Wallaahi.
Fall Njaga, yaa ngi jël sa doom di ko yóbbu di ko ñaanloo, du am jom, day ñaani ji. Xale kenn du ko ñaanloo, xale da nga koy jox muy maye, di ko jox muy fay bor, mais xale kenn du ko lebloo, kenn du ko ñaanloo.
Dëgg la.
Jom da nga koy teel a def si sa njaboot. Su màggee ni nga ko yaree mooy lan? Yar ko ci doylu, yar ko ci loo amul yamal ci li nga am, yar ko ci nit ki boolewu ma la ci natt, boolewu ma la ci leb, boolewu ma la ci benn loo xam ne mënoo ko, li nga mën loolu ngay def. Xale boobu bu màggee mënut a soxor, parce que éducation de base dañ ko yar ci li nga am yam ci.
Dëgg la.
Kon Fall, éducation de base dafay ñëw foofu noonu. Kon ñun ñii di jigéen wala ñun ñii di waajur mi góor ak jigéen, nañu bàyyiwaat xel si suñuy njaboot bi nga xam ne am na jikko yoo xam ne bu ñu màggee ñu ngi koy am te ñun ñi ñoo ko def ci ñoom. Ñun ñoo leen bonal.
Démb la, du tey.
Démb la.
Waaw, dégg naa la.
Te doom nawle la. Ku doon sa nawle doon sa gaynde, ku doon sa gaynde nga ragal ko, bàyyi ko xel.
Wallaay dëgg la.
Kon tey dafa am loo xam ne nii il faut ñu koy bàyyi xel, xam lan mooy cause bi. Kon Fall, lii am mi ngi am, dañoo dem ba Sénégal mystique, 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 mystique boobu, soxor ak iñaan ba fan la jóge? Nañu dawaat fi nga xam ne fa la ñu defee faay bi, ñu redressé ko pour ñu gëj a gis lii ci réew mi.
Waaw.
Foofu la wax ji nekk.
Wallaay fa la wax.
Lii am ni am ni lii munoo wax ba ki bon ak mi ngi def lu bon. Maamun bi mi ngi koy def wala jabarkat bi mi ngi koy def.
C'est loolu day am. Mais problème mais ñoom bu ñu gisatul ku ñëw ci ñoom, pour man dootuñu liggéey.
Dëgg la.
Parce que këram la toog, fekk jiwul kenn.
Déedéet.
Waaw, li nag ki nga xam ne mi ngi toog këram, man ma paas dem ba ci moom, kon man mii ñàkk yar, man mi nga xam ne aw ma lu may seet, am sama bon bon bu sew, wala am ñàkk xel gu nekk ci man, wala am réer gu nekk ci man, parce que Fall, am ñoo xam ne bonuñu, dañoo réer de. Ils n'ont pas compris. Ce sont des gens qui n'ont pas compris le sens de la vie.
Dëgg la.
Balaa ñuy comprendre, fekk loru nañu.
Wees wallahi.
C'est ça. Des fois Matar Cissé day toog baax baax boppam, toog yaru. Man maa ñëw ak sama délégation, parce que nit koo gis da nga am association, am délégation goo xam dafay nekk sa ginnaaw.
Ginnaaw.
Fall Ndiaga day ñëw ne la: Matar Cissé, ni nga toogee nii pour lan la? Sa doomu baay bi ci kër gaa ngi nii, moom mi ngi avancé avancé woo, doo dikk na nga dem xool sa bopp.
Dëgg la.
Quel est le problème? Parce que lii du Yàlla kese. Sa yaay, yaayam gënul sëy sa yaay ci biir kër gi.
Wallahi loolu.
Bu ko defee nag Matar jóg xoggali ko dem jëli maaman. Waaw, man sama wërsëg kat, sama doomu baay bee ko jël, mi ngi tabax tabaxuma, mënuma am jabar, sama ndigg day metteeg, sama kattan daa wàññeeko, amatuma ngóora, commencé indi guerre. Dafa am ñoo xam ñu ngi toog seen kër jàpp sa ñàmb noonu yi ci mbedd bi, wala ñi nga xam ne bëgguñu la ñoo lay guerre loo.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne ñoom ñooy guerre seen bopp, kenn yëgul, ñoom ñooy dem ñoom kese guerre seen bopp. Fall, nañu xam ne bon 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 pertement kese la.
Walay pertement la.
Lu dul mbaax, mbaax a ko gën.
Walay dëgg la.
Parce que mbaax mooy li nga xam ne El Hadj Fall Ndiaga moo am bénéfice.
Mu am bénéfice, mbaax rek am
Des fois El Hadj Fall Ndiaga, da ngay gis nit ku def dara, dugg ci benn situation, génn ci. Nga ne noonu dama am liggéey.